Auzu billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñoo leen di nuyu, di leen ziar, di ziar ñëpp, macha Allah. Di joxe benn tegtal bu gàtt rek te bëri solo lool ci kaaraange. Kaaraange ak yaram bu tilim, koo xam ne sa yaram dañ cee ragal ay liggéey wala ay làmmiñ, boo jëfandikoo secret bi comme niñ ko baaxoo heure bu ñëwee géej rek, defal leen benn vidéo ci njëriñu ndoxu géej. Bii ñuy wax nag mooy nit ki, doomu aadama bi, bu fekkee dafa yëg ay tawat ci yaramam, yaram buy diis, wala mu ragal muy gént gént yu raglu, wala boog mu xollu, ñu ne ko sa yaram daal dafa am ay def-def yu ci ne, na fexe bind fatiha. Fatiha gi ni mu koy bindee nag mooy day bind fatiha, ginnaaw aaya bu nekk mu bind suuratul falaqi ak suuratul naasi ba suuratul fatiha bi jeex, mu teg ko te jëlaat beneen feuille bindaat fatiha, ginnaaw aaya bu ne suuratul naasi ak falaqi. Noonu la koy jàppee ba ab juróom-ñaari fatiha yoo xam ne dañ leen a laabalante ak suuratul falaqi ak suuratul naasi. Bu paree teg ci waradallahu lazina kafaru bi ghayzihim lam yanaalu xayran wa kafallahu mu'minina qitaalan kalla qawiyyan azizan, mu bind ko 70 fois. Bu paree tëjee ko salaatul fatihi. Boo ko defee mu ut lu tolloog 3 litre ndoxu géej, 3 litre ndoxu géej la koy boole. Incha Allah du ci rax benn ndox. Waaw, ndox moom lay jël sangoo ko 3 fan rek nga ciy sangu, maanaam ñetti yoon chaque jour mu sangoo benn litre. Incha Allah bu ko nit ki defee, maanaam yaramam dana set wicc wicc, lu mu fekkoon ci yaramam dana ko dindi, te ku ko defoon dana dellu ci moom ci kàttan borom subhaanahu wa taala. Bu fekkee dafa ragal nag ne lañ ko def dafa yàgg ci moom ak metti na, maanaam boobaa na wut lu bari ci ndoxu géej gi, sangoo ko 9 jours yu tegaloo yoo xam ne tëbulu ko benn bés. Incha Allah dana ci gis njëriñ lool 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 lool. Boole koog it xasu xëy bu fekkee ne da koy sangoo 9 jours yi, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.